Fàttali ñëpp rek ne nanu nekk ay salgu rek, parce que li ëpp solo ci àdduna moom mooy nit ki booy ànd ak moom da ngay yor jikkoy salguuf. Salguuf nag jikko mooy constance. Nit booy ànd ak moom da ngay constant. Sànq rek maa ngi am benn waay bu may dajeel, bu may nettalil ne am na benn faux imam boo xam ne daa daje woon ak moom ci tali bi. Ba mu dajeeg moom ne ko: "Waaye diw yi ngeen nekkee ni nag?" Mu ne faux imam bi daf koo tontu ne ko: "Non, faaw ñu mos suñu weccet, affaire yi faaw ñu mos ci weccet nag." Waaw, mu ne faux imam bi loolu la ko tontu. Léegi da ngay gis taxawaayu nit ñi lan lay doon exactement. Nit ñi naka la ñu mën a duggee ci benn mbir ba nga yaakaar ne lu ne leen ci dugal, ndekete seeni intérêt strictement personnel moo leen ci dugal. Combat nag nu ñuy gën a avancer, bu dee Yàlla doo nga tax combat boobu jóg, nu ñuy gën a avancer, ña nga xam ne Yàlla dugalul leen ci woon di rocceeku di dem. Jumaa ja it ñi ngi may wax ne naa bàyyi di wax jumaawu Mermoz Sacré-Cœur.
D'accord.
Du jumaawu Mermoz Sacré-Cœur, jumaawu Karak la.
Sicap Karak.
Waaw, jumaawu Sicap Karak la, waaw. Parce que nee nañu ma da ngay wax ci télé bi ne jumaawu Mermoz Sacré-Cœur, yëf yi du jumaawu Mermoz Sacré-Cœur. Jumaawu Karak la. Léegi nag paawu Karak yi, maa ngi leen di baaluwaat àq bu baax. Man seen doom ji Vito Gaye, bu ñu gisee paa yi, dañ leen wax ne Vito mi ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Te paa yi nag dañ diiñ, paawu Karak yi dañ diiñ. Ba tey jii nii awma ci benn paa bu dëkk Karak boo xamante ne woo na ma téléphone ba tey jii nii. Te pourtant leer na ma ne gis nañ ma ma wax. Amul kenn ci ñoom, xoolal, ku ma ci woo téléphone. Du démb, du tey. Du ci période coow la, du ci période tey jii nii. Ba tey paa yi diiñ nañ nag. Paawu Karak yooyu, xaw ma kan la ñuy jiite, xaw ma ban paa la, mais paa yu diiñ lañu.
Responsable.
Non, je te jure, parce que daan nañu dal seen kaw, di dem ci keneen muy dal seen kaw, te ba tey paa yi riposté wuñu. Woote wuñu, waxuñu waa 313 li ñuy def, waxuñ Vito Gaye li muy def, paa yaa nga ne civilisé rek.
Il reste zen.
Ba tey. Te am na ci rek benn paa boo xam ne benn fan laa wax ci moom rek, yónnee na ma 15 messages, supprimé waat leen. Ba tey déglooguma message ya.
15 vocal.
Kii xaw ma vocal la, xaw ma image la, xaw ma lan la. Waaw, nga mën a xam différence su maandu yi. Paa yële ña nga maandu, civilisé, seen yoon newu ci.
Nekk ci.
Ba ma leen doon tooñ ak bi ma leen jéggaloo ba tey, xoolal, lijjantiwuñ ma sax. Paawu Karak yi ñoo diiñ nag. Non, paaw yi faaw ma def paawu Karak yi faaw ma defal leen ket. Barke Sëriñ Bamba, Karak xaw ma ku leen di jiite, waaye am ngeen imam. Waaw, te imam ba nag ni ma déggee histoire am, dinaa ko ñëw nettali fii, ndax imam yooyu ñu jara nettali seen histoire la. Dafa mel ni dafa am kilifa gu mag goo xam ne moo ko fa tegoon. Imaamu Karak bi. Waaw, dafa mel ni bu ci waa Tiwaawoon yi daal. Ñu leen di nuyu. Am na koo xamante ne ñoo ko fa tegoon. Léegi nag ñu jàll ci rubrique Salgouf du jour.
D'accord.
Du jour, jox ma rek nit ñi fàttali ko Salgouf. Jikkoy Salgouf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Su baaxee ngi dem jox ko élément wa.
Déedéet, du bii biisu bële la, biis bul biis ñëwal ci Salgouf, biis ñëwal Salgouf. Ah, loolooy dossier bi. Ah, ñëwal ci Salgouf bi rek.
Jox ko élément bi nga ko joxoon démb laata muy ñëw ci li nga xamante ne.
Lële kii la dugg si Aljuma Sow bi Aljuma Sow di dugg si. Ci kii bi.
Am Vito, nanga ma partager lii ngir Yàlla. Coow bu mënti am, danaa na ngeen yore jikkoy Salgouf. Ñun suñu relation ak Ousmane Sonko dafa war a nekk relation boo xamante ni ñun dañuy nekk yor jikkoy Salgouf envers Ousmane Sonko.
Mooy.
Xam nga Salgouf lan la? Benn ñax la gu nekk ci àll bi. Gis nga ñax googu?
Boo demoon ci àll bi tey pour nga buddi ko, c'est tout un problème. Ñax gi dana jóg ba tolloog sama loxo bi nii, dana gudd ba guddaay tolloog sama loxo bi nii. Moom la ñuy faral di gub di ko jox fas yeeg nag yi. Salguuf boobu gis nga bu xasee ba positionné. Bu ngelaw ñëwee, bu ngelaw li jëmee penku day tëdd, bu ngelaw la rombee mu jóg positionné waat, bu jëmee soowu day tëdd, bu ngelaw la rombee mu jóg positionné waat. Waaye position ngelaw lu jóg du ko yóbbaale. Mon ami, bu ñu nañu dimbale. Te Yàlla doo tax. Bu ñuy ànd ak Ousmane, nañu ànd ak moom ci principe boobu. Moom ma nga fa mu nekk, la koy métti ak la koy naqari xam na ko. Insha Allahu Yàlla dana ko won yoon woo xamante ni ala kulli xalin wu gën a yomb ba ko ñoom Macky Sall di sonal. Ci képp, waxuma nag kenn ku ko sonal. Dama ni képp ku jóg ngir di ko sonal wala nga koy empêcher pour mu def li mu war a def. Gis nga yoon wa ko Yàlla ubbi loon ca Macky Sall laa wax, ba yoon woowu métti trop, wii yoon wi koy créer pour mu bañ a egg fi mu jëm, yoon wi mooy gën a yomb. Te lu nekk ci kanam rawuli bët. Nañu yor jikkoy salguuf, nañu yor jikkoy salguuf. Coow bu mënti am, Vito, nanga ma partager lii ngir Yàlla. Coow bu mënti am, danaan na ngeen yore jikkoy salguuf. Ñun suñu relation ak.
Merci beaucoup Arichi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vito, ñu bàyyi la nga wëyal sa image du jour ngoog.
Waaw, salguuf du jour moom laay def tey Mama Delphine. Mama Delphine ca Espagne. Waaw, moom mbokk ndeyu Adja Debbo Gueye la.
D'accord.
Xam naa Mama Debbo moo newoon salguuf démb.
Mama Debbo moo nekkoon démb. D'accord.
Tey salguuf gi Delphine la. Waaw, ndax tata Delphine moom it dafa constante.
Macha Allah.
Ca tàmbali gi ba tey mu ngi constant wala mu ngi constante ci àndam ak Ousmane Sonko. Changé wul, changé wul discours. Changé wul yotaa. Fi mu ko teg foofu la ko teg. Ak lu ñu wax Ousmane Sonko, buñ ko waxee lu baax baax na, buñ ko waxee lu bon bon na, ba buñ ko waxee lu bon baax na. Waaye moom engagement am ci Ousmane Sonko musu cee dellu ginnaaw, musu cee arrière, musu cee soppiku, musu cee changé. Te dafa engagé wu. Engagement boo xam ne engagement bu naturel la, xaaru ci dërëm. Loolu moom mooy salguuf.
D'accord.
Kon salguuf yi mooy salguuf yu vérifié yi, salguuf yu wow kongu yi, salguuf yu xeere yi. Paa bi li muy wax mooy salguuf bu ndoxe bi moom.
Ah, d'accord.
Waaw, mooy salguuf bi nga xamante ne mooy salguuf yi nga xamante ne seen moroomi salguuf yi bañ doon jebbi, moom daa dee wala moom dafa jebbi ba pare lax, nga xam ne moom amul doole, ngelaw lu ñëw yóbbaale ko.
Ab xob la rek.
Ab xob bu leen buy bërti nii la rek di yaa ma gën a xam. Moo ne woon ma partager ko vidéo bi ngir Yàlla nag. Bijou bés bu demee bijou ba ca rési ba, moom moo ñu ne woon partagel ma ngir Yàlla. Bés bu toogaatee ba ne bul ma partagé li ci Ma bàyyi partagé.
nga bàyyi. D'accord.
Mais fekk waxu ma ne Vito bàyyil ma partagé bi. Te bés bu ma waxee tamit bul ma partagé, fii laay ñëw teg ko ne Salgouf Ndiaye nee na bu ma ko partagé lii ci vidéo bi.
Désormais dootoo ko partagé.
Wallaay dootuma ko partagé. Mais comme vidéo bi kay ca commencement bi moo ne ma partagé ma lii ngir Yàlla, fekk waxuma ne bul ma ko partagé lati ngir Yàlla, du ma bàyyi partagé bi. Chaque jour moom rubrique Salgouf, rubrique Sargouf, dinaa ko jël kenn jox ko ko. Di nuyu ñëpp. Keroog àjjuma saw duggam. Nee naa ñii seen àndam ak Jomaay dina métti. Àjjuma Sow, ministre conseiller du président de la République.
Oui.
Xam nga kii dafa ñëw ñu bëmax ko. Kii.
Zou.
Kële noo xuu dafa ñëw ñu bëmax ko. Waaye ju xool ko.
Non, moom Dañ ko xàmmeewul wala.
xool ko. Non, ju dañ ko xool ju.
Non, pour man gars yi dañu yaakaar benn xale moo taxaw foofu nu bloqué ko wala demeewul noonu, maa comprendre.
xoola ministre Xoola ju, xoola ministre conseiller du président, xaw ma ministre conseiller Mohamed Ba, xoola ju, xoola ju.
Bis ñëwal rek, ñëwal bis, yemal si dugg bi rek, bis yemal si dugg bi rek. Juu xam naa bi muy ñëw, ministre conseiller bi sax xamuñu, nit ñi sax xamuñu ko. Xoolal ma juu.
Kon Aljuma Sow moo doon dugg si.
Moo Àjjuma doon dugg si nii ci xew bi. Yow loo yaakaar?
Pour man daa am xale bu nu bloqué si porte bi mu bañ dugg. Ah, Aljuma la, ok.
Pour yow grand-père la. Barke Serigne Touba, àjjuma gendarme yi sax. Ñëwal bisu, ñëwal fii, ñëw. Xoolal àjjuma ak njaabu fee bi, xoolal àjjuma ak njaabu fee bi, njaabu fee bi, njaabu ministre bi, xool ko, xoolal bisu, ñëwaatal bisu, ñëwal fii. Ay waay, ay waay, doy na, dañ noo fàtte. Waay yow, waay ñëw leen.
Vito, doxal na, demal, dina ñëw.
Alaaji, dugg si àjjuma sow bi laa gis démb, laa gis démb. Man xam nga dañoo tàmm ministre yi bu ñuy ñëw ñu xàllal leen. Gaa ñi naan var. Xam nga daje boo xamante ne ministre conseil du président de la République. Day mel ni Ousmane Sonko war a dem fenn rek. Marie Rose Khady Faye xaw ma ñëw, mais chef de cabinet du président de l'Assemblée nationale. Mais àjjuma gendarme yi sax xàmmeewuñu ko. Àjjuma Sow, gendarme yi xàmmeewuñ àjjuma. Àjjuma ñu bloqué ko ci porte bi. Àjjuma bi mu rombee nag di jaay, di def njaabu ministre am nag, xoolal di def nii. Di jaay njaabu ministre noonu. Ndekete bi àjjuma kenn xamu ko, tojut fenn. Ñoom seen daje ba, ñii dañ leen di bëmëx, ñii ñu leen di téye ci porte yi, ñii ñu leen di nàngam. Waaye daal l'essentiel daal moom mooy balaa ñu leen di xàmmee foofu, balaa gendarme yi di leen xàmmee, ndax gendarme yi yàggu xamuñu leen woon. Waaw, ñoom waxuma la ñun la ñuy bloqué ci porte yi, mais ñoom journalistes yi sax ñoo leen di gën a, ndax defe naa ay dara keroog kenn bloqué wu ko bu dee moo fa newoon. Waaye daal l'essentiel, alaaji moo ngi nii, may naa leen dugg àjjuma bi def rubrique salguuf du jour. Kon dossier baa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di gërëm bu baax a baax paawu karak yi, paa yu diiñ yi, imaamu karak bu diiñ bi, di gërëm ba huitième imaam. Huitième imaam yu diiñ yi, maa ngi leen di gërëm. Parce que sunu waa ji dégg naa mooy neuvième imaam.
D'accord.
Waaw.
Moom sore na de.
Moom dégg naa moom bu jiitee tey day xaar 10 ans soog a jiite waat.
At bu nekk benn la si.
At bu nekk benn yoon, non non.
Par 10 ans.
Non, bu Imaam yi bëree nañ koy def à tour de rôle.
Par 10 ans. À tour de rôle.
Waaye pas àjjuma, nañ koy def à tour de rôle.
Moo tax mu ne xam naa bàyyi ma rayante ci politique bi rek, comme imam bi moom mënatuma cee noos, bàyyi ma rayante ci politique bi.
Yàlla bëri na sutura.
Salaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Vito, jaajëfal nañ la. Bachir Niang, jot naa sa commentaire bu baax a baax. Yàlla bëri na sutura. Sa xalaat rek nga wax ak sa yéene. Le commentaire nag, il est libre, mais la communication virtuelle moom duñ ci juger nit, duñ ci àtte nit. Fii li ñu tax a jóg mooy informer nit ñi, waxtaan ak yéen askan wi, di laayante biir ci lépp loo xamante ne rek moo ñeel wàllum actualité, mais plus précisément mbirum politique, tolluwaayam ak doxalinam. Ñaan nañ Yàlla mucc muccalee comme ni ñu ko ñaanalee mbooloom jullit, te Yàlla musul ñu ci li nga xamante ne moom moo di accident wu làmmiñ, te lépp lu ñuy def, ñu def ko ak engagement, responsabilité, ànd ci ak sacerdoce, mais teg ko aussi ci li nga xamante ne moom moo di professionnalisme. Ablaye Sylla, ma bàyyi la nga daal di àddu ci li nga.